Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek moom ngeen di topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna da dina koy yëkkati. Ne na nag mu ngi leen di annoncé que ne nag daal dinañ koy tabb mu nekk président bu commission compte public ak audit bu CEDEAO. Ne na nag boobu les commission publique ak audit nag dinañ ko chargé mu nekk ay question yoo xamante ne rek jot nañ ko fa yëkkati. Bu ci njëkk nag mooy rapport bi nga xamante ne moom moo ñeel audit annuel bi nga xamante ne rek mi ngi ci organes yi ak institution yu communauté. Beneen ba ca topp rek mooy coopération bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko def ak groupe action intergouvernementale bi nga xamante ne rek dafay xeex lépp loo xamante ne rek blanchissement d'argent la ak raxas xaalis bu lewul fii ci Afrique wërngal këpp, ñu di peeku nag GIBA ci li nga xamante ne rek moom mooy ab mandaam. Ñetteel bi nag nee na coopération bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal comité audit ak CEDEAO. Beneen ñeenteel bi nag moo di mu fexe rek ba def li nga xamante ne rek moom mooy boobu lee mbir règlement financier ca côté CEDEAO bi nga xamante ne rek moom la daal di concerné ñeel budget annuel ak compte yi nga xamante ne rek ay compte communautaire la. Juróomeel bi nag mu nekk contrôle yi nga xamante ne rek fas yéene nag. Juróomeel ba nag mu nekk contrôle exécution yi nga xamante ne rek boobu lee budget nag war na koo amal. Juróom-benneel ba mu nekk vérification compte ak bilan relatif yi nga xamante ne moom moo tukkee ci décision yi nga xamante ne rek dinañu koy jël ngir clôturer présentation ak audit des ressources yi nga xamante ne rek def nañ ci ay dépenses ak yeneen mesures yi nga xamante ne rek moom lañ ko fas yéene àndalee. Mu nekk ay dogal yoo xamante ne rek ci cadre procédure interne la daal di concerné. Ne la nag ma ngay def fàttali am na 14 commission yoo xamante ne rek ay commission permanente lañ foofa ca parlement bu CEDEAO. Ne na nag ci occasion bu nu mel ma ngi cay daal di proxlu rek ngir nuyu bu baax, di rafetlu élégance bi nga xamante ne am nañ ko ak courtoisie bi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum république ba honorable député bi di Souley Ndoye ak ñeneen ñi nga xamante ne ay député sénégalais lañ nekk ca diwaan bu CEDEAO, nga xamante ne rek jamono ji ña ngi fa nekk juróom ci limu juróom benn, nga xamante ne ñeent ñi ci Benno Bokk Yaakaar lañu bokk, kenn ki nag ci Wàllu ak Yewwi Askan Wi. Moom nag la mu daal di xamle dana délégation député sénégalais foofa ca parlement bu CEDEAO daal dinañu amal nag ab honorable député Souleymane Ndoye bu Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ne rek ay nombre lañ ak ay président ñi nga xamante ne rek pare nañ lekk pour séddoo yooyu les postes. Mu ñeel nag président bu commission ba. Ba tey rek la mu daal di xamle moo di ne nag moom ci jëmmi boppam rek musul yaakaar ne dina mës a aborder wala nag muy def ab question ñeel poste yi nga xamante ne rek amagul ab demande ci mbir mu nu mel na ne nag dina ci def kéemtalay kattanam rek ba servir liggéey liggéey bu am solo rek jëmale ko ci peuple yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci pays membre bu CEDEAO. Ne na nag nañu triste ci moom ndax moom ci jëmmi boppam rek nañu ko wax naka lañ daka lay def ba du leen rusloo. Ma ngay fàttali li nga xamante ne rek moom mooy régularité. Ne na nag lu tax rek ñu daal di koy def député askan wi, mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy yëkkati ginnaaw bu ñu ko interpellé. Ne na nag moom chaque jour rek dañ koy interpellé ci li nga xamante ne rek moom la def comme mandat. Ne na jërëjëf, mu ngi leen di sargal, di leen jaajëfal ci encouragement yi nga xamante ne rek yéen koy encouragé. Di kaddu yi nga xamante ne rek Guy Marius Sagna, député activiste bi li daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche notification yi ngir dara bañ leen a raw.